Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Salaamaaleykum mbokki internet yi ñuy suivre ci Setsima TV, encore une fois di leen ziaraat, di leen wax ne rek li nga xamante ne moom moo di seen jàngat ñëwaat na nag pour ay jàngat yi nga xamante ne bi tey ñenn ci askan wi dañ ci tolof tolof, maanaam ñenn ci askan wi dañ ci ñeexi ñaaxa pour xam ndax lii dëgg la wala du dëgg. Dinañ ci indi nag ay leeral yu mat sëkk. Tey nag ñu ñëwaat comme nañ leen ko defee la woon diggante Mame Ndiaye Savon ak ki nga xamante ni bii moom moo di Fou. Fan yële passé indil nañ leen ay vidéo yi nga xamante ni bii ak ay image yi nga xamante ni bii tey gannaaw ba Mame Ndiaye Savon waxee nekkat lii nga xamante ni bii moom moo di lune de miel dafa neex, waaye tamit nag nekk ki nga bëgg dafa neex. Sénégalais yu ci bëri daal di jël wax joojee nag yóbbu ko ne ci kon kii nga xamante moom moo di Fou takk na Mame Ndiaye Savon. Ba sax ñenn ñi sax di woo Mame Ndiaye Savon di ko félicité, ba ci yenn vidéo yi sax ñuy gis am ñoo xamante ne sax ñi ngi félicité ki nga xamante ni moom moo di Fou. Gannaaw nag ba Mame Ndiaye Savon waxee loolu, lan moo ko ci dugaloon? Buzz moo ko ci dugal. Lan moo ko ci dugaloon? Ndax ku ne xam ne Mame Ndiaye Savon yàgg na bitim réew, turam nag day bëgg saa su nekk rek muy daal di bokk ci li nga xamante ne bi moom moo di topp. Ndax Mame Ndiaye Savon dafa wax loolu ngir bu ñëwee mu mën a am buzz bu mën a jaay ay bagaasam. Ndax Mame Ndiaye Savon Fou da koo takk, lu ci mënti am nañ leen ci indil ay leeral. En tout cas ci Mame Ndiaye li mu waxoon la ñu mënoon a sukkandiku avant may ñëw léegi nii ci anytime bi, ci li mu waxoon ci loolu lañ mënoon a sukkandiku pour ñu mën a xam ndax Fou takk na Mame Ndiaye Savon wala takkul Mame Ndiaye Savon. Waaye nag mbokk yi, ci biir loolu ki nga xamante ni bii moom moo di Fou, bu ñu ñëwee ci relation ak Mame Ndiaye Savon, mu nekk relation bu sincère, nekk relation boo xamante ni bii tey kenn dootu ko naataamle, ndax ku ne xam na ne Mame Ndiaye Savon fu mu waxee tudd Fou, fu ne xam na ne Mame Ndiaye Savon mi ngi wax ne Fou sama représentant la ci lépp. Ku ne ma xam na ne Mame Ndiaye Savon wax na sax ba ne Fou damay tëdd ci benn lal, moom mu tëdd ci beneen lal, maanaam ñoom ñaar ñooy bokk benn néeg. Loolu nag yaakaar naa ne ki nga amal relation rek nga ko mën a defal, ki nga am ci moom confiance kese nga ko mën a defal, waaye tamit nag ki nga xamante ni bii tey séddoo nga ak moom ci lépp rek nga ko mën a defal. Mu am coow lu jub nag ci mariage Fou ak Mame Ndiaye Savon depuis bi ñuy nekk bitim réew ñoom ñaar ba ñu ñëw fi nga xamante ni bii moom moo di Sénégal, coow la di wëy di avancé. Waaye nag boobee ba tey mosu ñoo dégg Mame Ndiaye Savon am dara loo xamante ne bi leeral nañu ko ci mariage am ak ki nga xamante ni bii moom moo di Fou. Sénégalais yi boobee ba tey ña ngay laam-laamee takk na ko takku ko. Ñu gis démb ay image yi nga xamante ni bii Mame Ndiaye Savon ma nga cay def anytime. Nañ ñëw ci anytime Mame Ndiaye Savon, mu nekk anytime bu nga xamante ni bii tey image dafa jékki-jékki rek wàccandoo ñëpp ci TikTok bi, wàccandoo ci Facebook bi, wàccandoo ci li nga xam moom mooy YouTube bi. Ñii ne nañ Mame Ndiaye Savon da doon anytime, ñee ne nañ Mame Ndiaye Savon da doon Mardi Gras, ñi si des sax nee nañ Mame Ndiaye Savon publicité la doon def. Ak lu ci mënti am dañ leen ci indil ay leeral léegi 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 léegi. Mame Ndiaye Savon ku ne xam na ne même ba mu nekkee ci sëy ba, sëy bi mu njëkkoon a sëy, ku ne xam na ne Mame Ndiaye Savon li ko gën a déclenché, gën ko taal mooy anytime bi nga xam te defoon na ko. Nekk ci sëy, nekk ci mariage, dem ba am doom, anytime xew, nga ne defe woon anytime, nga ñëw anytime. Loolu bokk na ci li nga xamante ne moom moo taal Mame Ndiaye Savon. Ku ne xam na ne Mame Ndiaye Savon nekk na nit koo xamante ne bii maanaam actualité moom da ciy bokk. Actualité Mame Ndiaye Savon da ciy bokk, ak lu mënti doon moom day bokk ci coow li. Léegi coowal Mardi Gras bi moo tax Mame Ndiaye Savon def li nga xamante ne bii moom moo di solu comme Mardi Gras anytime, wala publicité la doon def, wala lu mu mënti def. En tout cas am na ay jegeñaalu Mame Ndiaye Savon yi nga xamante ne bii nit ñi xamal ne kii di Mame Ndiaye Savon li mu doon def démb anytime la. Waa anytime mën nga koo def, maanaam publicité ci biir anytime mën naa nekk, publicité ci biir Mardi Gras mën naa nekk. Waaye ndax moom anytime bi mu doon def anytime mu mariage yu boppam la wala anytime mu publicité, dinañ ci ñëw. Mais daal lu ak nu mu demee daal, kii di Mame Ndiaye Savon Génnee na ay image yoo xamante ne ay image yu anytime la. Mbokk yi, diggante Fou ak Mame Ndiaye Savon, lu leen ci mën a wax mooy que ne Mame Ndiaye Savon def na déclaration am, xamal nañu nañ li nga xamante ni bii moom moo di lune de miel lu neex la, lune de miel lu baax ci jigéen la. Waaye nag musul def déclaration wax ne ki nga xamante ni bii moom moo di Fou da koo takk. Mu nekk li nga xamante ni bii lu doy waar la, nekk loo xamante ni bii lu yéeme la. Boobee ba tey nag askan wi ña ngay ŋawti ŋawtee ndax mariage bi am na wala amul. En tout cas, lu ci mënti am ci ay fan yu néew dinañ leen ci indil ay leeral ndax Mame Ndiaye Savon day taajal Fou ndogu wala ki nga xamante ne moom moo di Mame Ndiaye Savon dafa nekk célibataire ba tey. Dañ leen ci indil ay leeral yu mat sëkk sëkk sëkk, mbokki internet yi, comme ni leen ko waxee, li nga xamante ni bii tey moom moo di actualité yépp dañ leen koy indil ba mu mat sëkk fii ci Setsima TV, ndax seen mbégte suñu bànneex la. Li ngeen ko bëggee lañ koy defee ak yéen. Ba tax na li nga xamante ni bi tey moom moo di people, képp koo xamante ni bi tey célébrité la wala nga doon li nga xamante ni bi tey moom moo di tiktoker bu nit ñi xam, dinañ la indil fii ay jàngat yi nga xamante ni bi dañu koy def fii ci Setsima TV. Jàngat yi nag, wax naa la, nee naa la amul benn limite boo xamante ni bi tey dañ koy def, amul limite. Képp koo xamante ni bi tey xaj nga ci jàngat bi rek, dañ la indil ay jàngat yi nga xamante ni ay jàngat yu am solo la fii ci Setsima TV. Wax naa la ko, nee naa la lépp loo xamante ni bi actualité la aussi, dinañ la ko jox ba mu mat sëkk. Wax ju rafet, wax ju teey, waaye tam nag wax ji nga xamante ni dafay ànd ak information en temps réel. Ba tey ci mbiru Mame Ndiaye Savon, wax naa la ko, nee naa la influenceuse la boo xamante ni bi tey lépp li nga xamante ni bi da koy def pour jaay produit am ci ngor, ci teey ak ci yoon da koy def. Moom Mame Ndiaye Savon, dañoo toll nag jamono ji nga xamante ni bi on peut dire que ne marketing dafa baax ci li nga xamante ni bii moom moo di liggéey. Marketing dafa baax ci li nga xamante ni moom moo di say produit. Moom Mame Ndiaye Savon nag, ñu am benn jàngat bi nga xamante ne def nañ ko ci moom ci coow lu am saa su nekk. Da ngay dégg ki nga xamante ne bi moom di Mame Ndiaye Savon dafay buruxlu ba dugg ci coow li. Waaye bu duggee ci coow li, am benn remarque boo xamante ne aussi dañ koy def, mooy que ne moom Mame Ndiaye Savon dina fexe ba indi ay produits yu nga xamante ne bii daf koy jaay. Benn ci ay diw yi nga xamante ne bii mi ngi ko doon jaay, da ngay gis ne bu coow amee rek, Mame Ndiaye Savon def live, indi tuuti jàngat rek, daal di joxe li nga xamante ne bii moom moo di promotion. Ñu gis ko ba ci problème bi ak Fou, du problème sax, mu waxi mariage bi ak Fou. Ñu gis ne Mame Ndiaye Savon indi yëngal na réew mi ci ay mariage ci digganteem ak Fou, ba coow li jóg, mu chargé li nga xamante ne bii moom moo di conteneur am indi. Bi mu indee conteneur bi, yemul ci loolu. Mame Ndiaye Savon fexe na ba indiwaat buri buntu place am, jël bagage yi maye ko, sotti ay conteneur am pour mën a jaay normalement. Jàmbaar la, wax dëgg Yàlla, jaaykat la, xam na marketing ba pare, xam na nu ñuy liggéeyee. Moo tax à tout moment coow li nga xamante ni bii dañ ko ciy dégg dafay nekk coow loo xamante ni bii tey bu dépassé rek, coow loolu noonu dafa am leneen loo xamante ni daf ko koy indi ci lu muy jaay, ci marketing am, waaye tamit nag ci ñi nga xamante ni tey ñoom ñoo ko jege. Moom laa leen wax, moo tax ma ne leen Mame Ndiaye Savon maanaam coow du ko gaaw a bàyyi. Coow nag moo xam ban coow lay nekk. Am na coow lu positif, am na coow lu négatif. Bu dee coow lu positif la, da koy indi pour jaay ay bagaasam. Même bu dee coow lu négatif la, dina fexe ba dugal ci jaay ay bagaasam. Moo tax marketing am dafa baax. Mbokk internet, di leen jaajëfal, seen mbégte suñu bànneex, ni ngeen ko bëgg lañu koy defee ak yéen. Jërë ngeen jëf.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.